Alioune Ndoye, tête de liste départementale bu Dakar bi nga xam ne ñoo bokk liste bi, man ak moom ak suñu yeneen naataango, pour relever le défi bi nga xam ne moom la ñu président sas. Ndax président de la République bu jëlee doomu socialiste yi jiital leen ci Dakar pour ñu war a mun a gagner Dakar, li nga xam ne moom mooy lii di élection législative yi, nga xam ne sas la ci ñun. Képp ku nekk, say mbokk, say xarit, say am di jàmm, da nga ci war a lëkkaloo, seeti leen, dugg ci kër yi, waxtaan ak nit ñi, parce que loolu moom moo gën a ëpp solo caravane di dem di ñëw. Te loolu moom mii mooy yitteem, parce que na ni ku nekk na bàyyi li nga xam ne mooy xumbeel yi, dugg ci kër yi, wax ak nit ñi, parce que nag dañu ko dégg séq ak ñoo xam ne dañuy manipuler, dañuy yàq xel yi, di wax li nga xam ne que bokkul ak lii nga xam ne fa nañu jëm, muy élection législative. Lépp nag lu président de la République def ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ko, teg nañ ci loxo, muy ci wàllu li nga xam ne que moom mooy defal jigéen ñi, parce que fii tey bu ma fi xoolee nii rek, jigéen ñi ñoo fi ëpp, teg ci xale yi. Donc ngeen xam ne programme yi président teg, wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg mooy mayaat ko doole pour mu continuer ci loolu nga xam ne moom la nekk di ko def. Donc ci xale yi, gis ngeen ne que lii ñuy wax xëyu ndaw yi ak programme mu xale yi nga xam ne dañ ko teg, président dañ ko jox sas pour mu war a mun a continuer loolu. Te ki ko ko jox mooy Assemblée nationale. Man mii nekkoon naa député ci Assemblée nationale, te nga xam ne que lépp luy programme bu président di def, assemblée moo koy jox quitus pour mu war ko mun a def. Charte boo xam ne dañ koy tëral pour mu war si sukkandiku pour liggéey, Assemblée nationale moo ko koy jox. Donc Assemblée nationale dafa am solo ci toogaayinu république, parce que sunu dëkk nekk na république depuis ci Léopold Sédar Senghor, ñu Abdou Diouf jaar fi, Ablaye Wade jaar fi, président Macky Sall ñëw, te dañ koy gën a dëgëral, parce que nag du ñu nangu ñi nga xam ne yaakaar nañ ne que nguur da nga koy for ci mbedd daal di ko dem toog. Nguur, ñun suñu dëkk dañu xam ne ay vote la, élection la, nga jëli ko ci urne yi, te nga teg ci loxo nit ñi loo xam ne nit ñi mun nañ ci sukkandiku, mun nañ ko ci jël. Bu leen nangu nag kenn di ñëw di këf seen ay xalaat, kenn di këf seen njaboot, parce que ñoom li ñuy jël yépp ñu ngi ko wekk ci njaboot gi, ci xale yi. Bu leen nangu loolu, ndax man damay wax jigéen ñi, wax leen ak seen njaboot, tey leen seen njaboot ci seen wet, parce que gis ngeen li fi xew fan yi yépp, ñoom njabootu jàmbur dañuy génnee, liy dal ci njabootu jàmbur du dal ci seen njaboot. Donc nag loolu dafa nekk loo xam ne nañu xam ne élection cruciale la, te sac bi fii, surtout ci Plateau, mooy ñu jàppale haut la main sunu candidat tête de liste muy Alioune Ndoye, pour qu'au soir du 31 juillet, incha Allah, mu relever le défi avec une large victoire. Je vous remercie.
Dama ne man waa Plateau duma leen campagne. Da ngay campagne ki la xamul lu dëgg. Moo tax man mission bi rek laa leen di wax. Maanaam dañ jël seen benn doom, sas ko, jox ko mission mu jiite liste département Dakar bu Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag bu amee, Moussa Wane, loolu bu amee dafa am piège. Piège bi xam nga lan la? Mooy jom ji dan la téye nga wër 19 communes yi ba sa waa commune foog ne faale woo leen. Dal na ay nit, maanaam ñu jox ak liggéey bi ba seen waa commune foog ne faale woo leen, gis seen bopp, Ñu man sax ñàkk seen biir commune. Ah, loolu nag foog naa ni waa Plateau duñu ma def loolu. Buñ ñu sasee ñuy doomi Plateau, dañ ko bëgg a mate, dañ bëgg a dox dox bi ni ko xale yi di waxee ba mu mat sëkk, jël victoire Dakar indil ko Benno Bokk Yaakaar. Liñ ci namm nag mooy ñun ba Yàlla dimbali nañu ci wàllu politique, li ñu am yépp ñu ngi ko amee ci jàmm ak salaam. Exceptionnellement la ñu am ay problème ci campagne, te chaque fois da fekkoon ni ay caravane yu romb biir Plateau la, mais exceptionnellement. Mais sinon ñun suñu biir dañuy caravane, dañuy campagne, daje ci mbedd bi, kaf ak ree, ku ne continuer li ngay def, ñu continuer doon ay mag ak rak, ay doomu ndey. Plateau loolu moo fi am. Kon dañuy ñaan Yàlla loolu it am ci département bi, parce que ñun ñëpp ay Dakar la. Te nag xëccoo loo xam ne suñu borom moo koy joxe nga ciy ñaaw, loolu xel mu gàtt la. Mais nag saa yu ma ko waxee dama ci yokk itam ñàkk ñu fulla. Waaw, junj nag doy na borom xel, du dëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu dem ci jàmm. Lépp li nga xam ne man de loolu laa gëm, bu ma gëmuloon ne li ma ne moo gën ci Sénégal, ma maandu ci. Mais gëm naa ni fi ñu ne nii li ñuy dox moo gën ci Sénégal. Loolu laa gëm ci sama biir xol. Moo tax sax dama naan sama borom bu dee moo gën ci Sénégal, may ñu ndam, parce que loolu laa gëm nag, mbindeef laa. Mais ku iñaanul xam nga ni président Macky Sall mu ngi tabax réew mi. Ñun nag biir Ndakaaru yëf yi fii la gën a taree, parce que lépp fii lay dajaloo, fii lay tëncaloo, fii la xel yi di xol yi di njëkk jóg, parce que fii dafa tar, parce que c'est le Sénégal qui se moo agglutiné wu ci biir Ndakaaru. Kon problème muñ kii rek fii lañ koy gën a sentir. Moo waral Ndakaaru de tout le temps day metti sur le pouvoir en place, parce que jiitu moom la ñuy xarab. Ku deful dara kenn du la xas, kenn du la xarab. Tey am na ñuy yëkkati seen loxo ne ñoom ñooy solution Sénégal. Ah, loolu ci ay dige rek la, parce que defaguñu dara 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 ci biir Sénégal lu ñu leen mën a nattee, lu dul ci ay wax. Te wax itam bu ñu leen ciy natt, li ci ëpp rafetul, parce que sos la, saaga la, jiñaate la, et cetera. Man nit, man mi Alioune Ndoye sax nekk naa ci victime. Nit bu mënee toog def ay montage ci ay wax ak i vidéo pour yàq sa moroom jullit rek, kooku mënatoo wax ci àdduna lu tax ma gëm la, parce que boobu gis naa ni nguur jaral na la lu ne. Kon mbokk yi, Yàlla dafa def mbir bu lay bëgg ëpp doole, da ngay woo say ñoñ, nga tëral ak ñoom organisation, ne leen ci organisation bi nan lañ koy doxalee pour yëfi woyof. Moo waral fii ci Plateau ñu def comité électoral communal, jël suñu doomu ndey professeur Cheikh Mbacké Lo dénk ko comité électoral. Fi mu ne nii baat sax amatu ko. Ma ne ko teel na rek de, dama ko ñu fenn, mais coono gi campagne ba yenn heure yi nga dellu fee di réunion di organiser la ca des, coono boobu moo lay dab rapidement. Kon moom ak ñi ko wër, lépp luy parti yoo xam ne dañoo ànd, moom fii lim dinaa juum, waaye lépp ñii yëpp xàmmee ngeen leen, amul benn kanam bu leen fi jaaxal. Barki démb rek bu mu duggee fii génnaat, bu naa ñëw dugg génnaat, du dëgg. Yàlla baax na bi yoon yànde bu may dugg maag moo may ànd, du dëgg. Ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, samay responsable du ma leen wax, mais mooy suñu doom ji li wax léegi rek. Voilà, xool nañu natt ne ah, ñun lan moo gën ci Sénégal, lii la, dañ ciy jàpp. Loolu nag mooy bëgg sa réew, parce que boobu nee man réew mee tax may jóg, Waaye boo gisee li gën ci réew mi, boo ci gisul sa bakkan rek nga xeex ko, bëggoo réew mi de, sa bopp nga bëgg. Kon ñoom déjà dañ leen di dalal ba pare encourager leen, ne leen la vie est une école permanente. Chaque jour ñu jàng lépp expérience. Expérience nag day neex mbaa mu naqari. Moo waral d'ailleurs kuy dem élection da nga naan damay gañe ji, waaye bul fàtte ni sama borom mooy joxe. Bu la joxee leneen nit nga nangu, xam ne moom mooy joxe. Kon mbokk yi, du ma guddal. Bu doon sama sago, ni ma tàmm def rek, bés bu sàll Yàlla sàkk rek ma ñëw tànqal leen tuuti, ne leen mbaa yéen a ngi ci jàpp. Mag ñi jaaxul leen ma, yéen jaaxul leen ma. Man ñi ma jaaxal kay mooy ndaw ñi, genre Samzo wan yi ñoo ma jaaxal, waaw. Waaye mag ñi moom jaaxaluñ ma, du dëgg, parce que dañu fekki démb. Ku fekki démb da ngay natt évolution. Ñële souvent ils jugent à partir du présent et se projettent, donc ils n'apprécient pas les pas qui ont été faits, jéego yi fan la ñu jóge ak lan la jar ba ñu yegg fi ñu ne, mais aussi apprécier li ñuy préparer pour ëllëg par rapport ak li ñu daan préparer démb. Kon dama leen di laaj patience, mais surtout beaucoup, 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 beaucoup d'humilité dans le jugement, beaucoup, parce que li ñuy def ni yëfu nit rek la. Fii ku fi fëgg dënn foog ne li ngay def. Moi, j'avais un prof, j'ai adoré ça, qui nous disait: bés boo demee ba li ngay def nga jàpp ni loolu la yegg na, xamal ne tu es devenu obsolète. Xoolal li obsolescence la wax de. D'habitude on met ça sur les objets. Tu es devenu, maanaam dépassé nga, yàgg na. Keroog bi nga foggee fëggee sa dënn ne macha Allah, li may def moom macha Allah, boobu fekk na ni dépassé nga, yàgg na di yëgoo. Kon yëfu mbindeef la ñuy def. Man ci yéen laa yaakaar nag, waa Plateau. Moussa, xam naa ni yaram bi demewul noonu, waaye yéen ñi yëpp ku ci ne sa biir néeg am nga ay réseau, yow ak ñu mel na yow. Maa ngi seen suñu mbokk mi Njaay, sant Yàlla, ak keneen ak keneen ak keneen. Dama bëgg ngeen téele ma yëf bii, parce que du ma mën a présent ni ma daan présent wi, ndax bëgg naa assumer liñ ñu dénk. Buñ ma ko dénkee, yéen lañ ko dénk, parce que man xaw ma ko woon. Dama toog ci bërëb bu mel nii, am ku jël kàddu ne guléet bi Sénégal di Sénégal ba léegi ñu jël doomi Plateau ne ko yaay tête de liste département Dakar. Xanaa ba muy nekk peut-être même, est-ce que amoon na sax ba muy nekk parti unique, j'en sais rien, mais loolu foofu laa ko dégg. Sas bi bu ma ko defoon 100, ma def ko 1000, ndax Plateau giñ ci wax ak liñ ci wax. Kon dama ne ba bëgg ngeen téyele ma ko ci marché yi, ci kër yi, ci liggéeyukaay yi, fépp, ci daara yi, ci kalabaas yi, ci natt yi, yépp ngeen téyele ñu lii. Ñaari mbir: président Macky Sall mu ngi liggéey réew mi. Président ya Macky Sall, Yàlla moo ko defar. Dama bëgg ndaw yi aussi ñu liir xool. Man de bëggoon naa am jaar-jaar boobu, parce que li ma magee bariwul, waaye fi mu jaar tey dama gisagul sax un leader occidental bu am jaar-jaar boobu, gisuma ko. Loolu chance la, maanaam pour jiite réew, Yàlla may la lépp luy responsabilité ci nga assumer ko d'abord balaa ngay ñëw di ko jiite. Kon kooku booy wax ak moom dana xam li nga xam moom lan la. Maa ngi leen di gërëm, di yaakaar ci yéen pour que Plateau nawoon fawoon. Mais nag ndegam ñii doon jàkkaarloo yëpp ñoo ànd, loolu mooy dëgg gi. Dana am sax ñu fi ñëw naan Yewwi, mais Yewwi li fa amoon doole yëpp ñëw na ci ñun. Loolu mooy wax ji de. Yewwi fee maanaam ay frustré, voilà, maximalisé la ñoo fa nekk, waaye Yewwi li fa amoon doole ci quartier yi ñëw na ci ñun. Kon ndegam doomu Plateau yëpp bokk nañ làng, dama bëgg ma am fi résultat bu mucc ayib boo xam ne feneen fu mu néew ci Dakar Plateau dana ñëw en renfort parce que danañ wax ni c'est la commune de la tête de liste. Yéen ñii nag am ngeen ci wàll. Dox leen ko, wax leen ko, assurer leen ñu ko. Les jeunes ont leur responsabilité. Dama ne un jeune que j'emploie, ça fait 5, 6, 7, 10 ans plus, mënuma indil 30 voix. Ah, boo amee fulla, mënuma indil 30 voix. Samay employé rek bu ñu defoon loolu, c'est-à-dire que tout le fichier électoral de Plateau va voter pour moi. C'est ça la vérité. Samay employé bu ñu defoon loolu, tout le fichier électoral du Plateau vote pour moi. Ça vous donne une indication des employés que j'ai. Kon nag xanaa ku la jox ndékki, jox la añ, dig la reer, nga war koo gëm. Loolu sama docteur, xam naa yow yaa yónni ci booy quoi. Lii mooy waa ji bëri na wax, nañ ko daggal ko. Kon nag maa ngi daaneel foofu, di leen jox dig daje. Xam ni bu ñii ñëwee maa ñëw. Ah, kër yëpp bu ñii ñëwee rek maa ñëw, parce que ñii ñooy man, te ñii ñooy seeni doom, ñooy seeni mag, ñooy seeni kilifa, ñooy seeni nijaay. Ñii moom bi ñu juddoo ba léegi xàmmee ngeen leen, ñu ngi ci làng bi te kenn mënu leen a joxoñ teg ci ñoom lu ñaaw. Kon dañuy sant Yàlla, doolee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yéen itam ñu leen di gërëm ci liggéey bi. Yàlla ñu Yàlla jàppale.